Gis naa góor Yàlla goo xam ne ak noo munti toll di nga ñëw attaqué ma physiquement, ma seetaan la. Kenn ci ñoom nga xam ne yàgg na maa menacé fu ne, ñëw na tey essayé. Yàlla def na duma naa ko, futti naa ko, fekkewul sa séance bi. Loolu gënalu ma woon.
Bi ma fëggee ko genou wetu xol nii nii, foo toll di dégg sama xu ji, ndax damaa dabu sama noy gi, sinon billaahi dama doon fa faatu foofu noonu.
Keneen yëg ko, yaakaar ne damaa bëgg Ousmane Sonko am lu ma may ci xaalis. Déedéet, Ousmane Sonko dama ko bëgg lillaahi wa rasuli, te parce que dañoo jàng ci téere, booy bëgg nit, da nga koy bëgg te Yàlla tax. Soo koy meree, da nga koy meree te Yàlla tax. Bëgg ak Yàlla rek laa am ci moom, barke yonent bi. Su ma ko bëgguloo nit, damay taxaw yow noonu, man Ousmane Sonko neexuma, waaye dama kaa bëgg.
Du itam ñiy wax naan da nga xaar ba heure bi nga bëgg a buruxlu comme ñenn ñi niñ koy defee.
Man dama gëm Yàlla lool nag. Ousmane Sonko am na ab jamono su waxoon Macky Sall na ko def ma premier ministre, Macky du ko gëmam, te mu doon dund lu métti lool, te man sama idole la, te moom mu gëmoon nag toog di xaar Yàlla. Sama destin suñu borom daf ko bind, xam fi ma war a jaar, mu ma fay jaarale. Dégg nga, gisuma lu neex may bëgg Ousmane Sonko may ma kat-kat. Yàlla sédd na ma ko, am naa ay oto, te booba nekkuma maire. Bi ma nekkee maire ak léegi, kenn mësuma gis may war oto mairie bi. Ousmane Sonko buy dox soxlaay boppam ba ci politique bii nii rek. Dañoo gis kuñ fi mos a wax ne yow yaay accompagner état.
Ñun fi ñu bëgg jëm leer na suñu bopp, te bu soobee Yàlla nañ ci dem. La ñuy ñaan citoyen yépp, di ko ñaan tous les acteurs, mooy su état bi dañ doon ñaan Yàlla am état buy jiital intérêt réew mi benn, état buy jubal ñaar, état buy am transparence digganteem ak réew mi ñett. Loolu moom am na te dañ koy yokk rek bu soobee Yàlla. Mais état boobu nu mu am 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 te amul une masse critique de citoyens bu comprendre enjeu yi ba pare ñëw accompagner ko, lu dul kenn ku nekk foog nga ni mbir yi dafa war a sotti tout de suite et ça doit tomber du ciel, ku nekk naan nañ ma jox léegi wala loolu dina jafe. Kon c'est un appel à tout le monde, mais particulièrement au secteur de l'agriculture. Kon toute la problématique liée à l'agriculture et de manière transparente, concertée avec les acteurs que vous êtes, xam leen ni suñu préoccupation essentielle la. Kon on continue à vous tendre la main, gën a soññ le ministre mu ànd seeg yéen dans la déclinaison de la vision 2050, du plan d'action 2029, la déclinaison ci plan d'action sectoriel bi, mais également sur toutes les autres problématiques. Et après li ci des, au fur et à mesure et selon les capacités, je crois que nous ferons des efforts à chaque fois que ce sera possible. Le président de la République du dañ, soit en conseil des ministres, soit chaque fois il m'envoie des correspondances pour dire telle catégorie, voyez ce que vous pouvez faire, et cetera. Ci laay convoqué le ministre, ñu xool lu ñu mën, dinañ ko def.
Indi naa ambulance Maabo ak Kumpal. Maa ngi fay tabax maternité parce que seen hôpital ba dafa xat. Maa ngi tabax wanaar gi ma dëkk maternité. Ñu am ab docteur, état bi jëlagut ko, te fekk nañu wate budget. Sama salaire ci laa koy fay, te loolu nit ñi duñ ko wax. Sama salaire ci laa jël xaalis jënd garab ci hôpital bi. Am na ay dëkk yoo xam ne nii teeni pompe ñaari ñaari barkeej yi. Sama salaire un conseil laa xaaj ci digg bi. Kii ma yit ko 500 000, kii ma yit ko 500 000. Te ji nga bi ma tàmbalee di may sama salaire bi julli ak yàgg suñu côté bee, man rek damay toog. Xam nga waxu télé, nit ñi mën nañ koy seetaan. Dem gis nit ku malade, ma ne bàyyi leen ma faj te Yàlla tax. Loolu ba ma nekkul maire sax dama ko doon def, dégg nga, dama ko doon def. Bu ma yorul nag, soo ñëwee di ma wax soxla, man dama naan la yoruma. Man aw bu ma yoree damay dimbali julli bi, bu ma yorul ne yoruma. Tey ñaari mbaari tànt yoo xam ne nii conseil municipal bi laa ko bokk def, Daaru Salaam Wanaar ak Caaxu Siin. Boo fa demee rek, boo gisee ñaari mbaar yooyu rek, di nga nangu ne Maire bi am na ambition pour liggéey.
Ko Barto yeye Barthélémy Dias, ko Barthélémy yeye convoqué Balingana ko Barth yeye ñanene wo Barto Barto ko Barth Dias yeye convoqué nañ ko, ko Barthélémy Dias yeye convoqué nañ ko Maminama Barto Barto.
Campagne bi danañ ko ubbi le 5 décembre incha allahu, te gerte gi lum néew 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 ñu koy jënde 60 yun teg ab dërëm. Lu jëm ci darkase gi aussi, ñu bàyyi ci xel, et niñ ci bàyyi xel mooy fexe rek ba seen mbir gën a dox, te la ca jiitu mooy fexe ba darkase gi ñu mën ko witt jaay ko, waaye nag surtout fexe defar usines yoo xam ne danañ ko mën a xolli, defar ko, mën koo jaay, def ko ci seeni kii yoo xam ne danañ ko mën a jaayi fii, te muy nekk usine darkase yoo xam ne waa Sénégal a ko moom. Lu jëm ci wëtteen wi, ñu fexe rek campagne bi gaa door na, waaye na ko Sodefitex daan doxaleek baykat yi mooy bañ a weesu 3 fan sans fay leen. Ñu fexe rek ministre des finances jox na ko dogal pour que li nga xam ne mooy gàllankooru Sodefitex pour mu mën a jël financement bi ci banque agricole, ñu yëkkati ko gaaw. Waxtaan nañ tam ci picc yi nga xam ne dañuy yàq ceeb bi. Loolu tam nee na nanu accentuer li xeex ba, ànd ko ak forces armées ak agriculture, te ci loolu nee na DPV ñu yokkal ko ay moyens. Lu am solo aussi lu ñu waxtaanee mooy fexe ba li nga xam ne jiwu bi nekk jiwu bu baax, te la ca jiitu rek mooy ñu fexe waat delluwaat ci am jiwu bu doy ak jiwu boo xam ne baax na. Mu ne ministre de l'agriculture loolu na nekk lu ñuy takk sunu ndigg dox ci ak ISRA ba fexe rek Sénégal li mu soxla ci jiwu bum ci doon rek, surtout jiwu gerte, ñu gaaw ko fexe defaraat ba mu nekk jiwu yu baax, ndax rendement yi baaxagul. Fexe aussi boru gouvernement bi bi mu yoreel opérateur yi, ñu gaaw fay ko. Fexe aussi li nga xam ne darkase dañ ko jëmale, muy 5 milliards yi mu soxla, ñu fexe ba mu am ko. Fexe aussi FONGIP am na 5 milliards yoo xam ne mën na koo defee garantie, ñu fexe waxtaan ak moom ba seet fu ñu ko war a mën a jëmale. Fexe aussi intérêt de retard yi nga xam ne opérateur yaa ngi koy jooy ndax gouvernement yi daf leen a yore lay arriéré, ñu toog waxtaane ko, seet nun koy faje. Nee na tam ministre de l'agriculture, Sonacos comme mooy ndey ji mbili ji, ñu fexe ba li mu soxla ci xaalis mu mën ko jot, dem jëndi gerte ci li mu soxla ak heure bi mu ko soxla, ñu bañ a bàyyi nan la tudd point de collecte yi, Sonacos bañ a yore xaalis bu mu ko mën a jëndee bu ko gaa yi indilee ci usine bi.
Mu ngoog, muy ministre secrétaire général du gouvernement di Ahmadou Al Amin Lo doon dellu si ci li nga xam ne moo jëm ci wàllug darkase gi ak li nga xam ni mooy ceeb bi, xawat na it wuteen wi ñu am gan nag ci biir.
Il faut que le secteur privé national, wax naa ko keroog may recevoir kenn kuy un grand importateur de riz, ma ne ko il faut qu'on réfléchisse sur une loi ba balaa nit di mun a importer riz, il faut mu wax ñu lan la produire ci riz, fan la investir, wala ñaata tonne la jënd ci fii. Amoon na yu mel noonu sax bu njëkk ba, mais dama bëgg ñu yóbbu ko ci production maintenant, parce que amul lu du ma ne yomb na, mais li gën a facile mooy dem jëndi, ñëw teg sa marge, jaay. Production moo gën a jafe. Il faut qu'on pousse les gens vers la production. Tey si on décide ne suñu géej gi, accord de pêche yi nga xam ne baaxuloon dootuñu ko renouveler, navire yi nga xam ne dañ doon piller les côtes, ñu publier navire yu am droit, daal di assainir, jën gi dellu si. Mais jën gi su dellu see te suñu homme d'affaires yi investir ñu ci créneau boobu, daanaka amul njëriñ bu bari. Donc nous voulons que les gens viennent investir dans l'économie réelle, bàyyi le comprador, duñ ko bàyyi sax, mais wàññi ko, xam ni production boobu mooy alimenter l'industrie. Li ma ne package la, moo tax bokk na suñu principaux combat mooy la question de l'énergie également.
Pour au moins mun a accompagner l'industrialisation. Ñun fi ñu bëgg jëm leer na suñu bopp. Président Macky Sall, àdduna bu mu la jay mukk. Àdduna dafa am taarix, am siira. Boo demee ci siira, boo demee ci histoire àdduna bi, ci gën a sori mooy Firawna. Bayu ci mujjee nii, kuñ ci mus a jay ba gëmloo ni am nga doole bu kenn amul rek, rey nañ la. Gis nga, nguur kenn moomu ko, Yàlla rek a ko moom, te dafa am bakkan, day jeex. Ñii la wër dar la di la bàkk ak yu demee noonu, ñu ci bëri ci ñoom ña nga àndoon ak président Ablaye Wade di xeex contre toi, te bis boo fi jógee ngay xam ni ñooy ay jaam. Jéggal leen ma ci terme bi. Dañoo bëgg nga delloo sa xel. Lañu la yéene ñun mooy nga pare dem toog ni say moroom. Président Issoufou mi ngi Niger, kenn sonalu ko. Président Buhari ak président Obasanjo, kenn kenn ñi ngi fii Nigéria. Jerry Rawlings nekk na Ghana ba ni mu génnee àdduna. Keneen ak keneen noonu. Waxuma sax réewu tubaab yi, fii laa wax ci Afrique. Lañ la yéene mooy nga génn dem toog, jàpp sa ñàmbur, di dox say soxla, wala su dee da ngay dem ci international nga dem. Waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg si yow, ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. Te plus ñu lay dugal, plus sa situation est grave, parce que bu dee da ngaa dox ci ay néew pour génn wala pour essayer forcer toog ci réew mi, xamal ni sa mujj dina métti lool, dina jafe lool, te yéenewuñ la ko. Ki la gëmloo ni ñun da nit ñi dañ laa jàppal dara, bëgg laa fexeel wala di fay di waa ajal ay fayu, ñun amuñu jot boobu. Xam nga, ñun dañoo jàng ci yonent bi alayhi salaam, jàng ci nit ñu baax ñi. Li ñu jàng mooy lan? Bu xeex nooteel jotee, kenn gënuñoo dëgër, kenn dàqu ñoo xeex. Bu bañ injustice jotee, kenn dàqu ñoo xeex. Bu xeex ngir dëkk jotee, kenn dàqu ñoo xeex. Waaye bu ñu demee ba jekku la yonent bi defoon keroog bi mu ubbee Màkka, ñun loolu la ñu gëm, parce que ku ñu jox réew, da nga war a jublu ci liggéey, da nga war a jublu ci tabax ak defar. Waaye xëy su ba ngoon jot di wër kan laay tëj kaso, bokk na ci li tardel Sénégal ba fi mu toll nii. Kon na nga delloo ci sa xel, xam ni ala kulli xaal nguur gi la Yàlla doxoon jeex na. La ca des nag mooy daa am fu réew di toll, dafa am fu mbir di toll, ki mu concerné moo war a jël responsabilité am, faire preuve de grandeur. Loolu rek la ñu souhaité ci yow, souhaité ko ci sa njaboot. Asalaamaaleykum.
Waaw, mbokk patriote yi, lii moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. À la prochaine, incha Allah. Bu leen fàtte like, abonné ci chaîne bi. Peace out.